Malick Ndaw yàlla na fi yàgg te wér. Baye Malick Ndaw yàlla na fi yàgg te wér. Ñu nit ñu fekkee njëriñ ñun ñëpp. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Raymatu Cheikh Hasil uxdari lana wal ta'ti bi nasaratin ta'ti lana bi safar. Mbokk yi, ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, gërëm it seen xalifa bi ñoom ñaar di Mawlana Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima Niass, nga xam ne moo waxoon ne inamal kaamil man qad jamaxa baynal maqaamayn, ki mat dëgg-dëgg mooy ki taxawee ñaari maqaam yi. Ñu ngi sant di gërëm di bàkk di fuglu di kañ suñu góor gu tedd googu di Mawlana Baye Ndaw. Lu tax ñu wax ñun amuñu fayam, ndax ku dox sa digganteeg dee dem safara, kooku amoon lenn loo koy faye. Kon su boobaa kooku delloo ko njukkal moo ñu war ci zahir ak ci baatin. Ñu ngi sant Yàlla nag ci jotaay bi, ni nga doxalee bu baax, ñu ngi ciy kontaan. Fii ci daara Ma Asu Jànqa, lii moo nekk suñu premier programme boo xam ne ñu ko fiy tuddee. Mu nekk loo xam ne lu rëy la ci ñun, mu nekk loo xam ne it lu kawe la ci ñun, ndax mënoon naa xool borom alal yaa ngi, waaye mu gis jàmbu xew bu doon ni man muy feddali kóllëre gi nga xam ne dox na sama diggante ak moom. Te lépp loo xamante ni yàgg nañ ci nekk di dund rek, man mu nekk sama yitte, da ko ci fekk mu jiitu ko ci, muy Baye Adama. Mu nekk koo xamante ni nit la koo xamante dafay toog mu ne ma man maa la bëggal sama bopp. Te jàng nañ ci sunna na nuyoo moom kum neex bañ koy def, waaye buñ la nuyoo moo fay gi farata la. Kon nit bu taxawee ne la man dama laa bëggal sama bopp te Yàlla tax, kon lu di dëgg-dëgg moo ñu delloo ko mbëggeel boobu. Ñun nag amuñ alal juñ ko jox, amuñ xam-xam, amuñ taxawaay bi, amuñ dara, waaye nga gis nit rek nga sopp ko ngir Yàlla, nga tuddee ko programme bu toll nii, loolu ñun lu rëy la ci ñun. Ñu ngi koy ñaanal mbëggeelam ci Mawlana Baye Ndaw yàlla na sax daayima. Mboolem li Mawlana Baye Ndaw di séddale ci pays bi, yàlla na Yàlla tonal ko ci ci zaahir ak ci baatin, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ñu ngi lay seeral ne Baye Ado ànd nañ, mais ànd bu rafet la. Koo xamante ni buñ xoolee ci ay at amana moo mag, bu dee ci baatin la moo mag, waaye lépp loo xam ne tey ñu ngi ko doon def, moom balaa muy def dara da ngay dégg mu ne ma yow lan moo ci sa xalaat, te bu ko neexoon mu def ko sans pourtant. Kon loolu tawfeex la koo xam ne Yàlla defal na ko, ndax yàgg nañuy nettali jalooreem yoo xam ne daan na ko def laata muy tarbiya. Kon tey bu demee ba tarbiya ba Yàlla laabal xolam ba mu taxaw taxawaay bii, mbokki Ado yëpp dañoo war a booloo ñoom ñëpp wax jërëjëfe Mawlana Baye Ndaw. Gis nga bu fekkoon ne nekkul Mawlana Baye Ndaw, konoon timis waa Kër Mbay Fall danañ tëdd par force, ndax yàgg nañ fekk agresseur yaa ngi ko, ñu yor ay jaas, ñu yor ay paaka, timis da ngay tëdd par force wala ñu defaral la affaire, te loolu ñun xam nañ ko. Tey ñi fi toog nii ñëpp ku ci nekk xam na ne sëriñ bi def na ci yow loo xamante ni moo tax laay bàyyi nga dem ba kiri ko mais dara du xew. Kon loolu dëgg-dëgg ñun dañ ko koy sante bu baax di ko gërëm. Kon dëgg-dëgg su fekkee ne nag tey jotaay bi dafa dem ba mel ni ñu tuddee ko loo xam ne ñu tuddee ko jëmm ji xeebu ji, kon dëgg-dëgg ñun dañuy sant ci loolu di ko gërëm bu baax a baax. Di wax ne mboolem koo xamante ni tey mbokk nga ci Ado, Ado royukaay la, Ado royukaay la, rawatina nag ki nga xam ne moom moo nekk soxna. Ado royukaay la ci zaahir ak ci baatin, ndax ñun xam nañ ci dara, xam nañ dara ci oyofam, ci mbaaxam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne uhibba li naasi maa tuhibba li nafsi, na nga bëggal nit ñi comme ni nga bëggal sa bopp. Yow bëggoo ñu xas la, bëggoo ñu ŋaañ la, bëggoo ñu ne yaa ñàkk, bëggoo ñu ne yaa ñàkk xam-xam, bëggoo ñu ne yaa ñaaw. Xeeti yi nii yëpp nga xam ne bañal nga ko sa bopp, da koy bañal nit ki, waaye dëgg-dëgg ñun xam nañ ne mbooleem loo xamante ni muy xeetu mbaax la, ñun daf ñu koy di amaana xam nañ ne baaxut, waaye dëgg-dëgg ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ndokkeel ci jotaay bi. Dëgg-dëgg ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu déwénee Yàlla nekk tànt bu gën a rëy bi, Yàlla na ko Yàlla defal mu nekk ndollal.
Yal na ko Yàlla def mu nekk teranga joo xamante ni lépp dafay nekk fillah, lillah, ilallah. Waaye dëgg-dëgg ñun ñu ngi kontaan, ñu ngi dëgg fuñ mënta kaa toll. Waaye wax dëgg Yàlla, maa ngi waxaat mbokk taalib yi, sëriñ bi, maa ngi jéggalu, maa ngi guddal, maa ngi wax mbokk taalib yi ne ñun dafa am lu ñuy Mawlaana Baye Ndaw bàyyee woon. Te ñun ñëpp bu fekkee ne mbëggeel gi ñuy woote ci ñun dëgg la, te ñu ngi xool xam ne lii dëgg la, dëgg-dëgg ñu doon wax ne Mawlaana Baye Ndaw moom la ñuy topp ci ndigal, bu digalee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Mawlaana Baye Ndaw ngi nii. Loolu ñun kenn ku ci nekk boo xoolee sa bopp war ngay xam ne lii dëgg la ci yow. Sëriñ bi yàgg keroog wax naa ko ci groupe bi, am na ci yoo xam ne mënulut ko boppam, bëggul yëlife yii yëpp, bëggul ci dara. Kon ñun ñooy pare pour nekk taalibe, pour ñun ñu dooleel ko mu mën a doxal li nga xam ne moo fi nekk, mission bi nga xam ne moo la fi Mawlaana Baye Ndaw teg. Waaye dëgg-dëgg ñun ñu ngi kontaan, ñu ngi bëgg, ñu ngi sant Yàlla bu baax. In uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alayhi tawakkaltu ilayhi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.